Salaamaaleykum, man la Kardiata, dellu si waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Ñu tàmbali tey nag, quiche laa leen indil. Suñu crème fraîche bi ñuy utiliser tey ak beurre bi, dañ ko génnee woon, bàyyi ko ci bitti ba mu nooy. Léegi nag moom lañ def nii ci bool bi ak beurre bi, ñu def ci xorom ak poivre ak crème liquide bi, moom laa ci sotti nii. Léegi day am nen, six nen la recette bi di am. Dinaa leen bindal yépp ni mu toll ci description box bi bu ma paree. Dafay am oignon vert nag, moom ngeen di gis nii ci gauche bi, moom laa dagg noonu ba mu sew, teg ko, da ciy dem. Bu ñu paree nii, dañuy blender yépp. Bu ñu blender ba pare, door ci def oignon vert bi. Quiche bi ñuy defar tey nag bariwul li ciy dem: nen la, crème fraîche bi, crème liquide bi ak beurre, poivre, xorom. Quiche bu simple la te gaaw te neex na torop. Léegi buñ ci defee oignon vert bi nii ba pare, dañ ko yëngal tuuti rek, dañu bëgg mu jaxasoo. Léegi boo amul mixeur bi, yow mën nga utiliser lépp loo am rek, wante daal beurre bi ak crème fraîche bi moom, bàyyi ko ci bitti ba mu nooy balaa ngay tàmbalee defar sa quiche. Léegi dañ koy upp, teg ko ci côté bi. Léegi ñu defar suñu pâte bi. Pâte bi nag, wanoon naa leen niñ koy defaree. Am naa beneen vidéo boo xam ne bii wane naa ni may defaree pâte bi. Boo ko bëggul defaral sa bopp tam, mën nga jënd biñ defar ba pare, waaye man bi ma defaral sama bopp moo ma gënal, te pâte bi dafa yomb defar. Mën nga dem ci sama vidéo YouTube yi, dinga ko gis foofu. Tey nag suñu quiche bi, ñu ngi ci bëgg a defar benn bu mag ak yu ndaw yi. Boo bëggul defar yu ndaw yi, mën nga defar ñaar yu mag. Boo bëggul defar ñaar yu mag tamit, fekkee dafa bari ci yow, nga xaaj recette bi. Suñu recette tey bi nag, ci suñu recette Thanksgiving yi la bokk, ndax quiche moom mën nga ko boole ci Thanksgiving, moo tax ñu koy dugalaale ci novembre bi nii. Léegi nag roulé nañu suñu pâte quiche bi ba pare, dañ koy def ci suñu bu mag bi, moom la ñuy commencé ba pare. May jaajëfal ñi di partager sama chaîne bi ci WhatsApp bi, kontaan naa ci yéen trop, ndax YouTube mu ngi may wan ni ngeen koy partager. Léegi nag bu ñu def tegee pâte bi ci biir assiette bi, dafay ëpp, comme ni ñu ko roulé noonu, dafay ëpp trop. Léegi dañuy jël ciseau dagg ko noonu, comme ni ngeen gis ma doon dagg sànq. Léegi dañ koy defar rek ba mu nice ci assiette bi. Léegi bu ñu paree, dañuy jël fourchette bënn ko, ndax su dul loolu pâte bi dafay funki bu duggee ci four bi. Léegi bu ñu paree, dañuy dugal suñu pâte bi ci congélateur bi pour ay 15 minutes yooyu balaa ñu koy dugal ci four bi. Léegi pâte yu ndaw yi moom laay defar nii, mooy suñu mini quiche yi, mu ngi nii. Boo bëggul defar yu mag yi, ngay bëgg yu ndaw yoo xam ne yi pour benn nit la, yii nii moom moo ci gën a baax, yu ndaw yi. Comme ni ñu def bu mag bi rek, yu ndaw yi tam dañ leen di dugal ci congélateur bi. Léegi dañuy continuer rek dër yu ndaw yi, moom laay def nii. Degré yi ma nar a utiliser pour four bi ak ingrédients yi yépp, dinaa leen ko bindal ci description box bi ba ma pare. Léegi nag génnee nañu suñu quiche bi ci congélateur bi, dañ koy dugal ci four bi balaa ñu ciy def suñu mixé bi ñu mixé woon sànq. Papier bi may utiliser nag, papier ba nga xam day dugg ci four la. Léegi li ñuy def mooy ñu sotti ci suñu yi nga xam ne pour lool la, pour four la. Dama ko ciy sotti pour diisaay bi, pour mu tee ko, ndax bu ma jëlee pâte bi directement dugal ko ci four bi rek, day funki, day yàq suñu pâte bi. Léegi nag boo ko ci defee, day ñor ba pare, du funki. Gis ngeen ni mu tàppee nii ba léegi. Boo amul genre yi may utiliser, mën nga utiliser ñebbe wala ceeb. Ñebbe boo am rek, boo ko ci sottee nii, du def dara ñebbe bi, te boo paree ñebbe bi mën nga ko utiliser waat, du yàqu. Léegi nag bàyyi nañ ko ci four bi ay 30 minutes. Dinaa leen defal degré bi ma ko fi bàyyeeg yépp. Léegi nag ñu sotti nag, léegi biñ ko génnee ci four bi, ñu sotti ci suñu mixé bi. Léegi ñu def ci fromage, dañ koy dugalaat léegi ci four bi nag, bàyyi ko mu togg ba ñor. Dinaa leen dégg defal degré bi tamit. Quiche yu ndaw yi moom soxlu woon nga koy dugal ci four balaa nga ciy def mixeur bi, dafa ndaw. Quiche yu ndaw yi moom du tooy comme bu mag bi. Quiche baa ngoog, yekkal naa leen ko yéen ñépp. Bu leen di fàtte nag di partager, abonné, like. Ba beneen yoon.